Man nag duma saay-saay, dañ ma koy jiiñ rek, mère bi ci roq bi la. Mais la baronne mooy sama kii, moom moo may génne loo yii nii. Di leen wax ne bu ñu wanewee lii, du question ne dañoo bëgg a wane yenn yi wala dara, déedéet. Dañu ko wane juste pour di leen wax ne jeeg dafa war a éviter nekk ak boroom këram, ñu jàpp ne ñaari góor ñoo nekk ci biir kër gi. Jigéen kenn takkatul ay keseng-keseng di romb nit ñi muy jolong-longi, déedéet. Léegi lépp dañu ko moderniser, defar ko ba nga xamante ne mën nga ko takk sa ndigg am cas, ami feem, te xëy na doo yëngal, doo déranger. Waaye jéeg itam bu demee nag ba war a tëdd, ah, ba def petit bain de minuit, laal ay petit parfum wu minuit, ah, su paree nag bii nag, yéen célibataires yi da ngeen ma tooñ keroog parce que da ngeen ne taamam yi danga ñu boolewul ci sa ay live, boole woon ci sa ay bagage. Ma di leen wax ne jooy jeex na. Célibataires yi, defal naa leen ay chaîne ndigg yoo xamante ne xam naa di ngeen ko xëccoog jeeg ji tarkal, waaye dinañ leen xajal ndax yéen sama bopp bopp ngeen. Mais indil nañ leen caat, indil na leen yoo xamante ne daba naar faal caat, indil na leen yoo xamante ne nii yu sew yu neex a def ci ndigg te bariwul keseng keseng. Couleur boo demandé nag, li ma leen di wax rek, yéenay demandé, maay donné, te man xam ngeen ne du ma daw. Kon xanaa neex. Bu dee pour jeeg gi, tarkalla tarkalla, man nag damay génne yu raar per yoo xamante ne doo yor muy toj, parce que man dama ragal jeeg bu tëdd ay peram di nocceekook di tasaarook ay chemise de nuit yu xotteeku. Déedéet, man yooyu dama koo ragal. Man damaa ragal defet, duma ànd ak jeeg bu amul caaj, déedéet. Moo tax man lu may uti, damay uti li gën, li ma jàpp que ni mën na bégalaate te tarkal la daal, ma indil leen ko. Xam ngeen ni lii ci xeetu couleur, kër gu mu jolli gu nekk ay xew fa, xanaa du ay wax day jeex. Rouge nag dafay danger, tubaab bi ko sàkk sax da koo ragal. Ma defal leen rouge, diggalal leen ca weex tàll. Xanaa maa am jom maa caat. Xam ngeen ne nag li tax ñuy wax njaxas, njaxas dafa baax ci lépp loo gis. Fer gu ñu njaxas wala sërum njaxas wala dara bu ñu njaxas, mag ñi dañ ko bëggoon parce que day dindi cat, day tojtal, te dafa am lu baree baree bari lu muy def. Ndax xam nga njaxas, morso bu ne da caa ne, couleur bu ne ne ca. Ma dem defal leen njaxas. Njaxas gi am na façon bu ne, am na bu dijj bi, am na bu sew bi. Ndax xam nga dafa am foo xamante ne yu sew yi nga fa war a laal, mais day am foo xamante ne yu dijj yi nga fa war a laal. Yooyu ko ma jël ci suuf ma wax la fan ak fan la. Yii nag dama leen koo defal nii rek, dama koy wane ndànk, wàccewaat ko ndànk. Am naa ci xeetu couleur yépp, yépp am na ci couleur boo ci laaj ñu jox la. Te dafa doy waar daal, dafa am daal nu mu mel, doy na waar, yéeme na, am na nu mu mel. Léegi nag xam ngeen ne boo waxee fer, dafa am loo xamante ne dañu ko bëgg a dindiloo, te ku nekk la jot dëkk sam réew moo lay faj. Gis nga sunu góor ñi, dafa am loo xam ne dañ koy namm, mooy que ñoom bu njëkk danga daan gis seetaan sabar moo daan wane yenn yi, ndax booba yàqute amagul, ndax kër yi dañoo xatoon, amagul football à domicile ni terrain neutre, donc lépp da ngeen koy kii rek, ci sabar yi rek lañ daan gisee yenn yi. Ba tax na dañuy namm sër bu ndaw. Nuisette baax na trop, bu ci àdduna day dox dangay dox ànd ak moom. Mondialisation lañu wax, ku nekk xam na ne jamono dafa changé, waaye lu mu changé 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 bu mu tee nanu tëye suñuy aada ak suñu cosaan. Sër bu ndaw nag duma ko génne, waaye dama leen ci indil xeetu couleur yoo xam ne, waaye xeeti feem yoo xamante ne non, samay sër yu ndaw jar na 14 milliards ci bu xaalis amulee, guerre di waaj a tàkk. Non, lii waxuma laa fees, mais day toq toqi, lii moo raw guerre, te du nekk bu simple bi de, mondial lay tëgg man. Ba tey ci yu ndaw yi, gis ngeen dama leen a wonoon fële bleu, waaye dama leen di woon beneen bleu, ndax man bleu dama ciy tëgg façon bu ne, ndax dama ko bëgg ci sama xol. Donc sër yu ndaw yi am na mbooleem couleur yépp, ci yépp am na ko. Jeeg day am sër bu ndaw. Sër bu ndaw dafa am lu mu mën. Gis nga bu may faral di leen tooñ naan leen am leen jotu boroom kër yi, góor dangay am jotam, mais ak i góoram.
Pas góor gu bokk association maa lànk tekkee ma ñorul de lekk waaw waaw liggéey déedéet dat nga xaste. Doo joxe juróomi dërëm. Lu sa jabar am nga ne ko feeb te loo am denc. Waxuma góor ñooñ ñooñ jar ñoo teral ndax ay porox nduux lañ. Loo def ci ñoom ñu ne dama koy yelloo. Te teral ki ñuy teral xamul teraanga, kiy terale xam teraanga bay terale. Waaye dafa neex lool nga am sa jotu boroom kër. Am jotam da ciy bokk ne góor dafa am koo xamante ne bakkanam bii lim ciy xeeñtu moo koy yëngal. Am ci koo xamante ne nii li muy gis ci bëtam bii moo koy yëngal, foofu la toll. Am ci koo xamante ne li muy dégg ci noppam bii moo koy yëngal. Am ci nag koo xamante ne ni danga koy miirloo ba mu miir, nga daaneele ko fu ne. Boobu mooy dangay xam sa santu jëkkër, xam nañ koy tagge. Wut saw taasu simple, wóddoo sa sër bu ndaw bii teg ci sa ñaar yee, taasul ko ba mu ne saay doom, nga feccal ko ba mu neex. Jëkkër dañ koy woyal, di ko feccal, di ko ndaata tallaxal ci boo ko toppatoo. Jeeg day fexe ba am ngërëmu digg kër. Comme dañu ne bu njëkkee gërëmul goro gërëmul ku gërëm fi mista la, kon gërëm ca reeru ba, nga fexe ba am ngërëmu digg kër. Loolu mooy togg ak yekk, toppatoo waa kër gi. Mais jeeg day am ngërëmu biir néeg ak ngërëmu digg lal. Mooy que nga wan ki nga nekkal ne ko bu ñëpp dee gërëm, gërëm li ci yow la war a commencer. Mais subhanallah, jeeg boo xamante ne waa mbedd ma rekk ay gërëm. Subhanallah, jeeg boo xamante ne nii waa digg kër gi rekk ay gërëm, waaye waa ji nga nekkal ci biir kër gi yëgul daray neex neex. Loolu du sax farata. Jeeg dafa war a fexe ba bu ñu tëggee championnat daanante ci biirub sëy, ci biirub néeg, mu wàll ji te bu eggee jël trophée ba. Loolu jeeg da koy bàkkoo. Léeg-léeg coow am nga ne jàkk waa ji xool wiccax sa bopp mu sëgg, booba daa fekk am foo ma ne maa waxati lii. Teewul nag numéro téléphone bi 77 899 68 49, 77 280 84 15. Kookan la? Collé Diop sama rakk wala? Gis nga su àdduna ubbeekoo da ngay ubbeeku ànd ak moom, mais loo ubbeeku ubbeeku rek fa ma nekkoon fa lay delluwaat. Bu mu tee nga jël li nga moom. Waaye teewul dañ leen indil ay chemise de nuit. Yàgg ngeen ma ko laaj, ma ne leen bu ngeen gisee li tax duma indi, indeegu ma woon chemise de nuit mooy man dama rus chemise de nuit buy xotteeku. Ngaa xotteeku day am, waaye nag sol ko tey tëdd tey mu xotteeku ci kanamu waa ji, man loolu dama ko rus. Ana mat leen Dior Diop sama rakk ji, ana Nasra Fall Dior Diop ca France, ñi maasi sama doom Sarata Linguère ca Allemagne, ana ngeen ñooñu tim boobu moom dañoo farlu lool ci mbir mi macha allah, ak yéen ñeneen ñi ci des ñëpp. Moo taxoon ma doon xaar, mais xaar boo gis am na njariñ. Indi laa leen chemise de nuit yoo xamante ne tey boole ceeg jéegi Sénégal ñu ci ëpp dañoo tuutee tut. Donc booy indi da ngay indi loo xamante ne nii dina mën a bu jotul ñëpp it jot daanaka ñu ci ëpp. Ba tax na indil naa leen xeetu chemise de nuit yoo xamante ne day toj guerre bi, day fay. Bula laa leen won nii de, am na noir, am na couleur yëpp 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 yëpp. Des na ci yéen, dee leen laaj rek, man may faral di joxe. Àdduna nag toll foo xamante ne nii booy dox dangay ànd ak liy dox. Terewul petit bandi dégg ngeen ko, sama yaay wax na leen ko keroog, nee na leen dugal ñaar naan benn, naan ñaar dugal benn. Petit bandi day fay, petit bandi day fay. Mi ngi jollee gauche di jollee droite, témoignage yaa ngi jóge fu ne. Kon petit bandi baa ngi fi. Ba tey ci xeetu nopp yi, man lu ngeen gën di am jàmm ci kër yi, kër yi di gën a neex, may gën a kontaan. Ma indil leen ci beneen bu bees boo xamante ne, baal leen ma de. Ma indil leen ci xeetu nopp yi boo xamante ne sa ginnaaw bandang la tudd. Moom demandeel rek ma done nga def ko fa nga war a def, moom sa ginnaaw bandang. Nelawal ba heure bu la neex nga yandoor. Te lu normal la, lu naturel, lu fi maam yi bàyyi woon ci aada ak cosaan lañ ko jële, du dara lu lewul.
Du dara loo xamante ne luy lor da caa nekk wala leneen, déedéet, ñun doxuñu foofu. Donc indi nañ leen boo xamante ne ratax ban sa ginnaaw bandang nopp la ngir jubóole la ak sa borom kër, ndax àdduna kat léegi dafa doy waar, boo bëriwul sax ñu bëre daanu ci sa kaw. Kon nag faaw ñu wut lu ñu tëye ci kër yi, ndax dukk dukk ak dang dang mënoo koo boole, bëgg caa boole ak amoo jàmm ci biir, amoo jàmm ci biti, te wutoo lu la ko may. Ba tax na sëy dañu koy rataxal aayut, ndax mag ñi dañ ko daan def, mag ñi dañ daan rataxal seen kër yi, ndax danga daan gis baay yor ñeenti soxna ci biir kër gi te kenn du banga bangi. Baay yor yaay ba yaay màggete ci biir kër gi te du musa yanu ndabul fay, du musa dem. C'est parce que mag ñi dafa am lu ñu daan ñagee seenub sëy. Ab sëy dañ koy ñag, xeetu nopp yooyu da cee bokk. Li lay rakk ci ëpp na. Kon ba tax na bandanga ngi fi sa ginnaaw bandang. Waaw, kooku daal woo leen caat rek, caat daal di joxe bandang gi. Loolu moom maa leen ko wax nii nii nii. Tooy neex itam dangeen ko doon laajte, di ko laajte waat, di ko laajte waat. Sama yaay wax na leen ko keroog, indil nañ leen ko, mi ngi fi. Satala gi gis naa keroog ci commentaire yi ngeen ne nañ waxaat ci satala gi. Satala gi yaakaar naa ne mère expliqué na leen ko. Nopp la, mais dalay neexal boole ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Satala gaa ngi fi, lem bu ñu nopp baa ngi fi, fas gaa ngi fi. Fas gi moom gis naa ne temps yi yéen a ngi koy laajte, moom itam mi ngi fi. Ñàppantaan a ngi fi, ngeen ne ñàpp yéen ñaar, ñàppaa koto sa koto ñàpp. Jigéen fulla li nga mënta ba fexeel ba téye ko, waaye am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam koo ko gën. Te ku bëgg ci dara ji dara, dangay def ci dara ji dara, ngir bu dara ji pare nga mën ci am dara. Toog rek naan taamami jox ma ay feemi sëy, damaa bëgg a tëye sama jëkkër. Ah, yóbbanteeb galgal ubbul làmb de. Taamami di wax rek la mën, waaye la koy mottali itam nag ba nga dégg sa ax, dégg sa sóoratu neex neex. Taamami dem na wuti ko, indil leen ko, tegal leen ko, boole ceeg nag laaju leen ci ay millions ñii ay milliards. Juste lañ ko jëlee fa mu nekkoon lañ leen ki ko laaj. Loolu nag daa mënta ñàkk, ndax itam loolu kuñ ko doon may sax waroo koo jël, ndaxte dafa am loo xamante ne faaw nga def ca dara pour mën caa am la nga cay séentu. Te nit ku nekk la mu yor da koy jariñ, da koy jaral. Lu la jaral ren ba déwén nga gis ca leneen. Donc partage leen vidéo yi te dem abonné ci chaîne YouTube bi ñu abonné gul, Linguère Diop TV. Tam xarit gii rek am na lu garaaw luñ leen doon waajal, waaye xam ngeen ni fi mu ne man ak mbas mi fii mu toll nii damay daw lépp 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 loo xamante ni rek day indi yenn daje yeeg yenn kii yeeg yeneen moo tax. Waaye teewul lañ leen fa war a defal moom ba tey dina fa dem incha allah. Ba tax na yeneen yépp a ngi fi. Wax naa leen ñàppantaan, wax naa leen fas bi, wax naa leen cuuraay la paix. Xam nga wax bu baree ñaara ko séq. Ma wax leen ne leen bu góor gi taxawee di wax, boo ko tontoo coow am, ndax góor yi Sénégal suñu baay yi xamuñu woon di wax, suñu yaay di tontu. Buñ daan tagg meer yi sax dañ daan wax dégg nga fi lu ñu mën a dégg nga loo mën a tontu ne pat ak moom. Ba tax na cuuraay la paix dafa ñëw ci heure am, ñëw ci fi muy dimbalee jeeg ji. Na kër gi booy waaji di wax nga dem jël ko ne ko tegg ca doom ba ñëwaat toog. Kooku mooy tais-toi. Dina noppi par force, doo ko noppi loo, ndax nag lu la raay mayul mbéj du la ko may, xosi du la ko may. Te loo nar a coowee ba am ko, maslaal ba am ko. Kon kooku indil nañ leen ko. Caat ak lan indil nañ leen aussi ay mélange parfum yoo xamante ne nii yaakaar naa temps yi yéen a ko fi doon laaj, waaye xëy na dama caa pareegul woon moo tax indil nañ leen ko. Gongo gi ba tey xam ngeen ne gongo man moomu ma ko, dama fekkoon maam yi moom ko. Xëy na nag ñu bari dañ koo fàtte woon, ma lijjanti woon ba dekkalaat gongo, gën naa ko moderniser waat. Te yaakaar naa ne ñi jot ci gongo xam nañ ne gongontuuma, damay gongo. Man duma fo, man xaw ma am fo, man damay jàpp rek mbaa ma bàyyi, waaye diggante jàpp ak bàyyi loo fa seen du lingeer, déedéet. Man dama naan nikk mbaa ma ne yàlla, su ma ko gëmee gëm naa ko, su ma ko gëmul gëw ma ko. Man bari bay du ma tax a ngénte ko wasinu.
Namub supp duma tax a baas naan ay yoon ne te gisuma ko jóge maternité. Déedéet, damay def rek mbaama ba. Gowe gi mi ngi gën a toj guerre te maa ngi leen di indil diggi ja boo xamante ne nii, parce que après nawet kër yi dafay am humidité bu fa am, am guus bu fa am. Diggante diggi ji ak gowe rek nga mën a def pour que kër gi di bañ di guus, di bañ di am yenn xet yi. Xet googu yow mi dëkk ci biir kër gi mën nga ci bañ a bàyyi sa xel, parce que yow yaa dëkk ci biir kër gi. Mais gis nga jour boo génnee ba dellusiwaat wala gan ñëw, day kër yi day xaw a am xetu sëcc. Donc yooyu dañ ko war di ko suur ak gowe ak digija, mais digija bu ñu xooj boo xamante ne dañ koy teg ci yoon ba mu ne sàpp. Indil nañ leen yooyu yëpp. Gaamu diw yaram yi mi ngi fi, yéen a ngi koy laajte tamit fu ngeen toll, fàttewuñ ci kenn, du ko ñuul ki. Dégg naa leen ngeen naan weex tàll, yéen a ma gën a ñeme man, xale yi neen dañoo bëgg a weex. Yaram moom borooma ko moom, ku juddu ñu diw la karité, waaye ku tànn ku màgg tànn sa diw bopp, bu mu gaañ, bu mu yàq, bu mu timpi tàmpa, waaye defaral ba mu rafet. Ndax nag yaram bu setee rafet, loo woo ca teg mën a dem. Te nag ci jamono foofu la toll. Plaisir nit ki moo koy utal boppam, jeeg mooy utal boppam plaisir, di ko créer boppam. Ci biir defaru boobu ma gis ne ñenn ñi dañuy dem di teg cils, mais cils yi ñuy teg parfois day xaw di am problème. Ba ci man damay teg cils bu baax, ndax tubaab yi dañ ñoo njëkkoon a yeewu rek di ko def, waaye moo daan rafetal seeni regard. Jeeg moom lu dagan lu mottalee ba rafet rek amul problème. Ma gis gars yi dañuy dem jënd cils, parfois nga teg ko dem ba ca digg xew wa wala ba ca digg leneen ba mu teppee ko. Ma gis nga teg cils léegi cils bi jaal, ma gis nga teg cils léegi cils bi def leneen. Man ma ne comme man damaa bëgg jeeg ji, man damaa bëgg jànq ji, man damaa bëgg, man jigéen ñi laa bëgganteel. Mais ku bëgg jigéen ñi bëgg nga góor ñi, parce que ñun suñu xëy, suñu gont, suñu dukk-dukk yépp nu ñuy def ba bëggal góor ñi rekk la. Ah, kii lu mu wax mu ne y a pas de son, wala waxul loolu? J'espère que waxul loolu xanaa, parce que yaakaar naa yéen a ngi dégg.